Alhamdulillahi waxda, summa salaatu wassalaamu ala man la nabiya baada. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, kullun bismihi wa jamili wasmihi. Ku nekk ñu lay nuyu ci sa wàccuwaay ak ci sa martaba. Di jiital nuyoo boobu Sëriñ Xaalid Mbàkke di xalifa Daarul Muxti ak mbooleem famille Maam Thierno Birahim Mbàkke. Di leen jottali nuyoo Sëriñ Sayar Mbay di xalifa Maam Cheikh Mbay ak mbooleem njabootug Maam Cheikh Mbay ga ca Louga. Di beesalaat suñum njaal ci Sëriñ Basiiru Anta Ñang mi fi jóge bu yàggul. Sëriñ bi defoon na délégation sax ñu ñëwoon jaal si ko. Di ñaan Yàlla mu yokk ay leeram. Di leen sant ci fii ngeen ñu woo tey pour ñu waxtaan ci benn thème boo xam ne jàpp nañ ne bu am solo la, muy shumuliyatul islaam, làmboo gi nga xam ne lislaam làmboo na ko lépp te bàyyiwul dara ci dunduk doomu aadama. Di am mbégte loolu di ko waxtaane ci barab bi nga xam ne barabu xam-xam la. Lu tax ñu tànn bunt boobu pour waxtaan ci? Ndax dañoo gis ne jullit ñi ku ci nekk, muy nit muy kuréel, lenn dong ngay jël ci lislaam jàpp ne mooy lislaam, ku nekkul ci lool rekk nekkoo ci dara. Dama koy melale ne jullit ñi ni ñuy dunde lislaam fi ñu toll, dama koy melale ne nga jël ñoo xam ne Yàlla dafa muur seeni bët, nga jël leen teg leen ci kanamu benn ñay bu rëy. Ku ci nekk nga ne ko laalal fenn ci ñay wi, ñu laal, kii laal tànk ba, kii laal ñox bi, kii laal leneen. Nga pare, ku ci nekk nga ne ko melalal ma lan mooy ñay. Ku ci nekk li mu melal ci ñay mooy fa loxoom laal, waaye lépp nag soo ko boolee moom mooy ñay. Kon il faut ñu dund lislaam joo xamante ne nii dafa mat, ndax suñ ko deful lan lay ñuy jural? Mooy ki nekk ci bitti moom su gisee jullit ñi noonu ñu mel, daf naan ndekete ñoom seen diine ji moom moo amul benn projet, maanaam benn xeetu tëraliinu dund wu mat. Xool leen, am na ku ñuy wax Roger Garaudy bi nga xamante ne nii dafa dugg ci lislaam. Lan la njëkk a wax? Daf ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne def na ma ma xam lislaam di soog a xam jullit ñi ñooy ñan, waaye su ma njëkkoon a xam jullit ñi, boo moytuwul dana nekk gàllankoor pour man ma dugg ci lislaam. Ndax jullit ñi li ñuy dund daanaka ku ci nekk la la neex ci lislaam rek loolu ngay dund, la ca des nga bàyyi ko. Te lislaam moom day jël dund nit lépp. Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Mu nekk diine ju mat joo xam ne bàyyiwul dara. Salman al Farisi, benn bis benn yahudi, ab juif, dafa ñëw ci moom ne ko yéen de seen yonant bi xanaa jàngal na leen lépp. Mu ne ko waaw waaw, jàngal nañu lépp ba nan lañuy faje aajo sax suñ nekkee ci wanag. Wax nañu ne ñu bu ngeen nekkee ci wanag bu leen jublu penk waaye bu leen jublu soow. Gis nga ñàkk a dund lislaam ju mat jooju nga xamante ne nii dafa làmb lépp, moo tax ñun ñoo néew doole, lépp ci ñeneen lañ koy jëggaani. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax naan yushiku an tadaa alaykumul umam kama tadaa al xasaatu al akalatu ila xasaatiha. Mu ne de fii ak lu néew yeneen xeet yi danañ leen xëccoo di leen jiiroo comme ñuy lekk ni ñuy jiiroo lekk ga. Ñu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, est-ce que loolu suy am ñun dañuy tuuti wala lan ba tax ñu ñuy def noonu? Mu ne da ngeen di mel mbuubiit comme mbuubiitu taw. Taw su fekkee mbuubiit da koy yóbbu, ndax mbuubiit ba amul benn doole, dafa néew doole.
Loolu dañ ko doon laytaayale waxtaan wi. Mu nekk waxtaan woo xam ne sumuliyatul islaam, làmboog lislaam, dafa niru lu yomb, waaye gis nga soo ci duggee ngay xam ne xaw naa jafe. Li arab di wax sahlun mumtani, dafa niru lu yomb waaye lu jafe la. Ndax lu tax? Mooy kiy déglu am na koo xam ne dafay jàpp ne kii de wax ji lan la ko war a jële, mooy lan mu wax lislaam ne dafa jël nit ki léppam, dafa jël xelam, jël yaramam, jël ruwam. Loolu lu baax la, nit ki mën na koo jële thème bi, mën na ko waxtaane noonu. Keneen tamit mi ngi lay déglu, moom daf naan kon de waa ji li mu war a wax mooy lislaam dafa tàmbalee ca la weesu ak li ñuy dund tey ak ëllëg. Keneen tamit mën na koo gise neneen. Moo tax ma ne dafa niru lu yomb waaye lu jafe la. Léegi nag ñun ni nga xam ne noonu lañ bëggee jële mawdu bi, aborder ko, maanaam waxtaane ko, mooy dañ koo bëgg a wàccee ci li ñuy dund. Mooy lan? Dañ jël ay échantillon, ay mbir yoo xamante ne nii ay misaal lay doon ci ay mbir yoo xam ne soxla nañ ko ci jamono ji ñuy dund. Ñu wax lislaam moom est-ce que loolu wax na ci walla waxu ci? Ndax pour ñu ne lislaam lu làmboo la te texe doomu aadama moo ko tax a jug, il faut ñu xool wala ñu seetantal yi nga xam ne moom lay nit di dund te jamono ji ñépp di ci wax mu ay di jàmbat, yooyu lan la ci lislaam wax. Moo tax noonu lañ ko bëgg a indee, manhaj istiqra yi lañ koy def, maanaam dañuy jël ay yu bari yoo xamante ne ni mbiri jamono la yoo xam ne ñépp a ngi ciy wax ba xam lislaam moom wax na ci wala waxu ci. Ñu njëkkee bunt bi. Bunt bi mooy lan? Mooy xam-xam. Ndaxte àdduna mënta jag sans xam-xam. Mënoo wax diine joo xamante ne nii diine ju matale la te fonkul xam-xam. Waaye lislaam kuy xool ci wàllu xam-xam da ngay gis ne aaya bi njëkk a rot ci alquran xam-xam lay wax, mooy caabi ji. Beneen bi ci des mooy xalaat ak xeltu ak xalamlu. Soo xoolee lu mat ay fanweeri aaya ci alquran yoo xam ne yépp da lay wax dee leen xalaat, dee leen xeltu, dee leen nàngam. Ba am na benn boroom xam-xam boo xam ne ñi ngi koy wax Mahmoud Abbas al Aqat, dafay wax ne moom bi mu dajalee aaya yi wax ci xeltu ci alquran, day wax ne kon xeltu farata la ci sharia, parce que ku nekk xam na ne istiqra su fekkente ne xëy na su dee xayru tàmm bu matul, xëy na du nekk xujja xattan ya, du nekk maanaam lay woo xam ne wu dëgër la, waaye nag mën nañ cee jëlandi. Waaye kii nag dafa nekk loo xamante ne nii daanaka xattan yi la, lu dog la. Kon xalaat niñ la digale nga def ko yeneen jaamu Yàlla yi, noonu la la Yàlla digale ngay xalaat. Lislaam ci fonk googu mu fonk xam-xam, mu ñëw xeex li ñuy wax xuraafa. Xuraafa mooy nit koo xam ne day wax loo xam ne mënu koo layal, képp ku ko woo pour mu layal ko ay waxi kese la. Yàlla tere ñu loolu, ne ñu looy wax da nga koy layal. Xul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Su fekkee li ngay wax dëgg la ci yow, mu ne na nga indi ay lay yu koy dëgëral. Lislaam yamul foofu ci fonk xeltu, fonk xam-xam, waaye même sax li ñuy wax al aqlul jamaa yi mooy lan? Mooy nit koo xam ne du xalaat, mbooloo mee koy xalaatal. Te lool léegi lu ñu dal la. Am na benn boroom xam-xam bu màcc ci wàllu sociologue boo xamante ne ci wàllu dundinu doomu aadama yi ci la màcc, ñu koy wax Durkheim, Émile Durkheim. Day wax ne nit ñi dañoo mel ne comme coggalu xar. Coggalu xar ñaare xar ma njëkk su jàddee rek ñépp dañuy jàdd. Te loolu baaxul, ndaxte ñun yowmal xiyaam suñu dekki ci suñ kanamu boroom kenn par kenn lañuy dekki. Kon li ñuy wax responsabilité individuelle ak nit ki nekk di xalaatal sa bopp, loolu lu am solo la. Moo tax suñ boroom di wax naan xul innama aizukum bi waaxida an taqumu lillahi masna wa furada summa tatafakkaru. Mu ne bàyyi leen mbooloo mi di leen di xalaatal toujours, waaye ku nekk da ngay toog xalaat, xalaat ba nga xamante ne sa xalaat boobu yóbbu na la ci lu baax, ngay soog a def li ngay def. Kon xool leen lislaam ni mu fonke xam-xam. Kon te buntu bépp développement wala buntu lépp loo xamante ne ni day yokk doomu aadama ci xam-xam lay tegu. Beneen bi ci des ci yi wane matalek lislaam mooy lislaam ku nekk xam na ne alal, économie, wàllu koom-koom, dara mënta taxaw te loolu taxawul. Moo tax lislaam koom-koom googu da koo jox yitte. Xool leen aaya bi, alquran day wax ne Wala tu'tu sufahaa amwaalakum allati ja'ala allahu lakum xiyaama. Nañ xool aaya bi ñu settantal ko. Amwaalakum, xaalis bi safiih bi moo ko moom. Safiih suñ ko waxee mooy koo xamante ne xëy na dafa dese ba duñ ko bàyyee ay mbiram, keneen mooy méngoo ay mbiram. Waaye gis nga bi muy wax amwaalakum, xeet wi la wax ne seen alal, moonte xala alal ji ki dese moo ko moom. Waaye suñ borom subhaanahu wa taala daf ñoo bëgg a xamal ne suñ sàmmul alali ki dese, ñun ñëpp lay ay wi su ñëwee suñ kaw lay dal ñun ñëpp. Mu waxaat ci mujjantalu aaya bi, mu ne allati jaala allahu lakum xiyaaman. Foofu kon tamit ñu déggee ci ne ak dund mënta jag su alal amul, ak dund mënta jag su alal amul. Saxaaba bi ñuy wax Amr ibnul Aas, bis bi nga xamante ne dafa tuub dugg ci lislaam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiital ko ci benn xeex. Ñenn ñi nee nañ ghazwatu zaati salaasil la. Biñ ko ci jiitalee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim ko dénk, mu ne ko soo àggee de yaakaar naa da nga fa mën a am dara. Saad yé xaw a jaaxle ne man maa ngi dugg ci lislaam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan ma da nga am dara foofu, xanaa dafa yaakaar ne man alal a tax ma tuub. Bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam déggee ne ko déedéet, du loolu, waaye ni'mal maalu saalih fi yadi rajuli saalih, alal ju baax nekk ci loxo ku baax, loolu lu baax kese la. Mataleeg lislaam, toujours damay bëgg li ñuy wax ñu jéem koo wàccee ci suñ jamono jii ñuy dund, ndax ku nekk xam na ne koom-koom googu ñuy wax mënta taxaw te li ñuy wax industrie, xaw ma nu ñu koy waxee ci wolof, waaye mënta ñàkk. Xool leen téere boo xam ne dafa jël li ñuy wax xadiit, muy weñ, fer, mu tudde ko aw saar. Kon jullit ñi suñ tardé ci ñoom la, waaye du ci lislaam. Tudde aw weñ fer, mu tudde ko aw saar, ba pare wax ne fiihi ba'sun shadid wa manafi' linnaas. Mu ne weñ googu muy fer, fiihi ba'sun shadid. Ñenn ñi ne kooku moom la ñuy wax industrie militaire. Xam ngeen ne réew yi am doole yépp, seen doole jiñ am muy yañuy yore di ko sànneeg seen bomb yaag seen yooyu yépp ci weñ la taxaw. Mu ne wa manaafi' linnaas, muy lan li ñuy wax industrie civile, maanaam yeneen yi nga xamante ni comme yii taxaw caméra yi taxaw suñu wet ak yii ñu ñuy photo ak yooyu yëpp ci weñ la jóge. Moo tax dafa am benn boroom xam-xam dafay saboote jullit ñi, saboote laa ko mën a tudde kokkali. Mu ne saar wi nga xam ne suuratul xadiid, maanaam weñ ci la wàcc ci ñoom, ñoom dañuy jëggaani sax pusa. Kon loolu doy na waar. Loolu li muy wane mooy ñun sore nañ ak li nga xamante ne nii moom la ñu alquran jàngal. Bokk na ci yi wane matug lislaam mooy fonk gum fonk wér-gi-yaram. Te xam ngeen ne wér-gi-yaram su amul rek am réew mënta yokku. Nit ñi suñ feebaree rek duñ mën a liggéey, duñ mën a def dara. Yoon bu njëkk ñuy dégg ab yonant taxaw naan nit naan ko inna li badanika alayka xaqa, sa yaram da nga koo ameel àq, sa yaram da nga koo ameel àq. Te yonant bi sallallahu alayhi wasallam bi muy wax loolu ci jamono yooyu, am na diine yoo xam ne dañoo jàppoon ne toroxal sa yaram mooy tax nga egg ci Yàlla. Nga xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yaa ibadallah tadaawaw, mu ne yéen jaamu Yàlla yi dee leen faju, ndax Yàlla wàccewul benn feebar lu dul wàcceel na ko lu koy faj. Xool leen loolu, recherche scientifique, maanaam gëstu ci wàllu xam-xam, encouragement bu mel noonu, maanaam xiirtal nit ñi ci ñu gëstu. Loolu lim lay wan mooy ndekete feebar yépp yépp suñ jéemee gëstu ji danañ fekk fajam. Ñaata feebar la nga xam ne nit yaakaaroon na ne lii du ko masa faj, te tey jii egg nañ ci faj ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu mu xiirtal ñu ci loolu. Mu ci liy waneel matug lislaam ba tey, li ñuy wax alam bi, bii abi environnement bi, nga xam ne ñépp moom la ñuy wax. Gis ngeen ku nekk xam na ne couche d'ozone boobu foofu ñuy wax ci asamaan sa naan dafa bëtt di indi ay musiba. Loolu lu ko waral mooy garab yiñ dagg, kenn yitteelutul garab, alam bi wala environnement bi ñu sàggane ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na su saa doon taxaw ñuy war a wal bufta bi, nga yore benn garab, nee na même su la wóoree ne saa day taxaw na nga ko ji garab googu. Am benn xadis bu yéeme boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ciy wax ne képp ku dagg benn siddéem, Yàlla mën naa laa dugal safara ndax siddéem boobu nga dagg. Gis naa ay firikatu xadis sax yoo xam ne nee nañ loolu liñ ci jublu woon mooy siddéemu Màkka, waaye jàpp naa ne ñooñu suñ dundoon tey gis comme Garab yi ñu dagg ay Amazonie, garab yooyu ñu dagg lim indil àdduna bi ci ay musiba, yaakaar naa tey su boobaa dana nangu ne xadis boobu bépp garab la. Te dañ koy dugal su boobaa, duutoo ko dugal sax ci dagg garab, mais da nga koy dugal ci innama jazaa'u allazina yuxaaribuuna Allaha wa rasulahu wa yas'awna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqattaa aydihim wa arjuluhum min xilaaf. Kon ndax loolu fasaad fil ardi la. Kon loolu day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lépp ki yoon nañu ci. Bokk na ci matug lislaam gi nga xam ne dafa làmboo lépp, mooy lislaam mbir yi, liggéey yi, kiñ koy jox mooy ki ko yeyoo. Te gis nga loolu fu mu am, fu mu amul rek musiba dafay am. Su fekkente ne dañuy jël ñi nga xam ne ñoo yeyoo liggéey bi, yeyoo ko, man ko, ñu bàyyi leen fa jox ko ñeneen, li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan iza duyiatil amaana fantazir saa. Mu ne su fekkente ne sànq nañ kóolute, na ngeen xaar yowmal xiyaam. Ñu ne ko kóolute nan lañ koy sànke? Mu ne mooy ñu jox mbir mi ku ko yelloowul. Te suñ borom subhaanahu wa taala dafa wax ne inna Allaha ya'murukum an tu'addul amaanaat ila ahliha. Yàlla daf leen a digal lu nekk ngeen jox ko ka ko moom. Te ka ko moom mooy kan? Feeñal na ko ca xissatu nett li Seydina Muusa ba ak ñaari doomu Shuayb. Yaa abati istajirhu inna xayra man istajarta al qawiyu al amin. Mooy koo xam ne ku man li muy def la ba pare nekk ku jub. Ñaar yooyu fu mu ànde rek tawfiix moo fay am. L'islam bokk na ci matam googu ci li nga xam ne ñun ñi ngi koy dund fi ñu toll, mooy te réew yu bari mu nekk seen problème mooy nit ñi dañuy détourner deniers publics, lu ñëpp bokk wala alal ju ñëpp bokk ñu lekk ko. Te suñ borom su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nga fi mu tegoon alalu mbooloo, moo tax maalullah la ko daan woowe. Maa baalu aqwaamin yataxawaduuna fi maalillah, maalullah, ndax ni nga xamante ni noonu la amee solo, loolu la ko daan woowe. Benn bis am na benn xeex bu jullit ñi def, am koo xam ne dafa faatu, nit ñi di ko tagg naan ma nga àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne càngaay la nga xam ne jël na ko ca alal ja lu jiitu ñu koy séddale, gis naa mu koy lakk ci biir safara. Yàlla wax ne yonant sax maa kaana li nabiyin an yaxulla wa man yaxlul yati bi maa xalla yawmal xiyaam. Maanaam mu ne kenn wërta fekk loo xam ne ñépp a ko bokk nga koy jël. Kon su fekkente ne lislaam topp nañ ko dëgg-dëgg, feebar yooyu nekk ci suñ biir yépp dana dañ insha allah. Bokk na ci li wane mataleeg lislaam mooy dimbalante, da koo teg fu rëy rëy, dimbalante ci suñ biir, ba nga xam ne lislaam rek mooy dëkk bi nga xam ne mas naa sumb ab xeex pour aar àqi ñi ñàkk ñi, muy xarbu maani ay zakat bi nga xam ne Abu Bakrin moo ko sumboon pour ñi nga xamante ni dañoo ñàkk. Nga xool, waxuma la dimbale ku néew doole, mais ci lislaam ñàkk a ñaaxante pour dimbale ku néew doole ki rek, loolu bàkkaar la. Wala taxaaduuna ala taamil miskin. Kon diine ju mel noonu bëriwul. Naka noonu bokk na ci li nga xamante ne nii day wane matug lislaam mooy jigéen fi mu ko teg. Ñu bari ci comportement jullit ñi tax na ñuy wax ne jigéen lislaam joxu ko cëram. Te ku xool lislaam xam ne jigéen da koo jox cër, ndax lislaam xam na ne benn société wala benn ay nit ñuy dund ñaari tànk la war a doxe. Waaye su fekkente ni jigéen ñi ñooy genn wàllu nit ñi, nga gannaawal leen, kon dafa mel ne benn tànk la ñuy doxe. Te Yàlla dafa wax ne wal muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaau baad ya'muruuna bil maaruf wa yanhawna anil munkar, góor ñu jigéen ñeeg ñu góor ñi. Waxaat ne innama nisaau shaqaiqu rijal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne jigéen ñi ñooy doomu ndeyu góor ñi. Fu ngeen fekk lislaam wuutale góor ak jigéen rek du ay gëneel wala yooyu, waaye xëy na ni leen Yàlla bind rek foofu la ñuy wuutee. Te dañuy dal lislaam sax léeg-léeg noonu lislaam yi ci yoo xam ne ñoom ñoo ko xamul bu baax niñ ko war a xamee. Masalan seede benn góor mooy seede ñaari jigéen. Loolu est-ce que lépp la ci lislaam? Parce que soo xoolee aaya bi fi mu wàcce mooy mbir yi nga xamante ne ni ay mbiru alal la woon ca marché ba nga xam ne jigéen daawu fa nekk lu bari. Mais ci lislaam am na foo xam ne benn seede jigéen sax dana fa dox, comme ay nàmpal wala jigéen ñi su daroon doxoon seen diggante yooyu dafay dox. Ba léegi dañuy jam lislaam naan li tax mu def cëru jigéen, mu def ko ñaari cëru jigéen muy benn cëru góor. Nga xool ci xel rek, ci xel nit ki nga xamante ni da nga am sa rakk ju jigéen, ngeen séddoo miraas mi, yow nga ëppale ko, mu toog ci kër gi, yaa koy dundal ci li nga doon noonu, moom mi ngi téye lim doon. Suba keneen ñëw jël si ko, takk ko, Mu yóbbaale xaalisam boobu téye ko. Est-ce que xel nangu na ñoom ñaar ñooñu nga leen di yemale? Beneen bi ci des mooy lan? Mooy loolu sax ci miraas, ñi nga xam ne xam nañ miraas xam nañ ne loolu du ci toujours. Góor ak jigéen du toujours góor day jigéen, góor day am ñaari jigéen. Ma joxe benn misaal. Masalan ñaar ñu bokk yaay kese, góor ak jigéen, wala ñett ñu bokk yaay kese, góor ak jigéen. Ñooñu suñ séddoo miraas ma amul góor ñaar jigéen benn, wa hum shurakaa'u fi sulus. Léeg-léeg sax am na kaa yoo xam ne jigéen sax dana xaj bu dana kiir góor. Soo xoolee comme ku faatu bàyyi doom ju jigéen, rakk ju jigéen joo bokkal ndey ak baay, ak rakk bu góor boo bokkal baay kese. Su boobaa doom ju jigéen ji su jëlee genn wàllu alal ji, rakk ju jigéen ji nga bokkal ndey ak baay moo ji li ci des. Ij'alul banaatu axawaat ma'al banaati asaba. Kon buñ nangu ñu ñuy jam ci loo xamante ni ñoom ñoo ko déggee nu leen neex te lislaam moom déggewu ko noonu. Naka noonu lislaam noonu la bëgge jullit ñi encouragé leen ci li ñuy wax at-ta'ayush as-silmi yi, mooy ñu dund ak jàmm ci ñiñ wuuteel diine ak ñiñ wuuteel pas-pas ak ñiñ wuute, ñu dund ak jàmm. Mu teg benn genre constitution lañ koy wax, benn genre loo xamante ne cëslaay la ju mag joo xam ne dafa jeex tàkk pour nga jëflante ki nga xam ne bokku leen diine. Mu ne laa yanhaakum allahu an allazina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Mu ne ki nga xam ne da ngeen a dëkk bokku leen diine wala bokku leen pas-pas te moom defu la dara, nee na mën nga koo def ak mbaax jëme ci moom. Mu waxaat ne wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsan. Yéen a ma gën a jàng arab. Ahsan afalu tafdil la, mooy ne su fi ñaari yoon amoon, benn bi dafa rafet, bi ci des gën a rafet, na nga jël bi gën a rafet nga jëflante ko ak ki nga xam ne bokku leen. Waaye nag bi charte mooy koo xamante ni nag xeexul diine, illa allazina zalamu minhum. Su fekkente ne nit ki nag dafa jug pour xeex diine, kooku moom beneen taxawaay la jullit bi war a am ci moom. Yemul foofu, l'islam ci mataleem bi ñu tàmbali maa ngi leen wax ne leen mawdon bi dafa yaatu, thème bi ba nga xamante ni mënoo ko jële nii wala ne da ngay indi ay yu bari rek. Léegi su ko defee ki lay déglu moom li nga tuddul dana ko xamee ci li nga tudd, maanaam noonu lañ ko bëgg a jële. L'islam àqu doomu aadama, li ñuy wax xuququl insaan, mu jox ko cër. Xam nga su ngeen xoolee, maa ngi jégglu nag léeg-léeg baatu tubaab yeeg yooyu, li ñuy wax déclaration universelle bu droit de l'homme, nga xamante ne àqu doomu aadama. Déclaration boobu damay wax ne toujours ñoom dañoo war a fay Seydina Omar, parce que la ca jiitu mooy nit ñëpp dañoo juddu nekk ay gor, te loolu Seydina Omar moo ko njëkk a wax: matastabatumu naas wa qad waladathum ummahatuhum ahraaran. Kañ ngeen di def nit ñi ay jaam te seen yaay yi jur leen ñu nekk ay gor? Kon kooku dañ koo ameel Seydina Omar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam respecté ak fi mu teg àq doomu aadama. Benn bis dañ koo mas a jaarale ci kanamam benn néew boo xam ne du jullit, ab juif la. Mu jug taxaw, yenn saxaaba yi ne ko xanaa xamoo ne du jullit? Mu ne leen waaye bakkan la. Dafa am loo xam ne nag jullit ñi war nañ koy wax, mooy soo xoolee baatu xaq ak ci xaamuus islaam yi wala mu'jam islaam yi, dictionnaire bu jullit ñi, bëriwul li muy ñëw, waajib moo ëpp li muy ñëw. Loolu nag ñu bëri duñ ci taxaw seetlu. Lu tax mooy lan? L'islam waajib li la war la teg ci kawu àq, ndax su ku nekk defee li la war kenn duutu laajati sa àq. Soo gisee ñeneen ñi nag ñoom àq moo fa ëpp, parce que ñi war a joxe dañoo joxewul, mais l'islam ki war a joxe su joxee doo gis koo xam ne day laaj àqam. Bokk na ci li wanale matalek l'islam mooy l'islam dafa bëgg waxtaan. Waxtaan lu am solo la te nit ñi dañ koy gannaawal. Fu waxtaan amee rek boo moytu coow du fa am. Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind moom ñu daf daan waxtaan. Iblis seytaane sax bi mu ko bindee nar koo génnee àjjana, jékki-jékkiwul génnee ko, mais daf doon waxtaan ak moom, waxtaan ak Seydina Adama. Te waxtaan lim amee solo mooy gis nga xiwaar li ñuy wax dialogue wala waxtaan, mooy du ne waxtaan wi kese, mais dafa am yu mu lay jàngal. Man su may waxtaan ak yow damay jàngaale. Lan laay jàng? Mooy man li may wax yow da nga koo war a déglu, kon àq jugg na ak waajib. Man tamit li may wax damaa am waajibu indil ko ay tegtal yu leer. Yow tamit li ngay wax da ngaa am waajibu indil ko ay tegtal yu leer. Su ko defee waxtaan woowu dafay nekk lu riche, lu am kii. Beneen bi ci des mooy, te ñu bari ci ñun nanguwuñ ko, mooy ñu nangu wuute.
Nit ñépp mu ci loolu li wane ne lislaam dafa yaatu la. Dafa bokk ci li tax suñ borom bind ñu mooy wuute gi ñuy wuute. Wala yazaaluuna muxtalifina illa man rahima rabba wa lizalika xalaqahum. Bokk na ci li tax suñ borom subhanahu wa taala bind ñu. Te wuute googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a wan jullit ñi, junju leen ko. Bi mu ne bu kenn jullee ci yéen jullik tàkkusaan lu dul ca Bani Xurayza. Am na ñoo xamante ne ni dañoo dégg ne daf cee jublu nañ gaawantu, am ñoo xam ne dañoo dégg ne daf cee jublu ne fii ak egguñu buñ julli. Mais biñ ñëwee ñoom ñaar ñëpp daf ne leen li ngeen def noonu la. Parce que parfois sax dañuy wax naan dëgg benn la, amul ñaari dëgg. Dëgg mën naa nekk benn, mais yoon yi yóbboo ci dëgg mën naa wuute léeg-léeg. Kon yooyu yëpp day wane ne làmboog lislaam. Bi ñu tàmb waxoon nañ ko sànq, nee nañ mënuñoo wax lépp li nga xamante ne ni lislaam mat na ko, ndax lislaam matam ñun tuuti nañ ci mbur ma ko kii. Waaye ci mujj gi li may wax rek mooy gis nga même yi nga xam ne lislaam indiwu ci ay texte, maanaam ay nas, ay yoo xamante ne ni yu juz yi la, yu détaillé, yoo xamante ne par texte bu détaillé la, mais daf lay lislaam daf lay teg ci foo xam ne même lu ñëw lu mu bindul woon yow da nga am foo ko mën a delloo. Xadis ba dafa wax ne Yàlla dafa xaraamal ay mbir, bu leen ko def, mu tere ay mbir, bu leen ko xotti. Waaye am na ay mbir yoo xam ne da cee noppi. Noppi googu nag du ne daf ko fàtte, waaye pour yërëm leen la. Gis nga diggante boobu mu noppi, moom la ñuy wax mintaxatul faraax at tashri'a yi, maanaam vide juridique moo fay am boo xamante ni nag foofu la boroom xam-xam yi du dugge. Ci la ñuy indi lu mel ne usulul fiqh, indi nag yeneen delluwaay comme ay masaalihul mursala, istihsaan, yooyu nga xam ne maa ngi jégglu ci yenn termes yi, yooyu nga xam ne jamono du ko dépassé ba mukk. Te kuy seetlu, ku yàgg a jàng alxuraan, da nga seetlu ne alxuraan toujours fu mu toll loo xam ne du soppeeku mukk mukk da koy détaillé. Gis ngeen ay fase, ay miraas, ay nit ñuy takke, soo xoolee ci alxuraan da koy détaillé. Mais gis nga yi nga xamante ni moom day soppeeku, soo xoolee alxuraan da lay tegal benn ab règle, ab qaida rek la lay tegal. Comme masalan ma jox leen benn exemple, diisoo wa amruhum shura baynahum. Mais alxuraan du la wax ne la est-ce que yow da ngay wut ay député wala da ngay wut lële, da ngay wut lële. Kon loolu mooy li nga xamante ni moo richel alxuraan. Mawdu bi yaatu na lool boo xamante ni mënuñu ko indi comme népp nim ñëwee, di jéggulu su fekkente ne gàttajlu nañ ci rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. 5 minutes. Waaw, daanaka de xam naa li ci daanaka jeexoon na rek. Maa mujj gi li ci desoon rek mooy li ñu mujje mooy léegi ak fii ma jaar fépp wax ko, fii ma jaar fépp wax ko, est-ce que léegi mën nañoo nangu ne dellu gannaaw jullit ñi lislaam a ko waral? Jàpp naa ne la Yàlla waxoon jullit ña ca geeru Uhud ba ñu laaj fan lañu lii jëlee, lu leen Yàlla wax min indi anfusikum. Kon na aybu zamanana wal aybu fiina wa ma li zamanina aybun siwaana. Dañuy sikk suñ jamono te sikk si ci ñun lañ nekk, te ñun ñooy suñ sikku jamono. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Mor Mbay ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne indil nga nu ko ci jataay yu am solo yi ñuy taxawee ci weer wi. Noo ngi lay sant bu baax ci turu Alwafa yépp, di am mbégte bu baax ci waxtaan wu yaatu wi nga xam ne indi nga ko. Waaye ci turu kuréel gi noo ngi lay ñaanal Yàlla bu baax semb yi nga xam ne semb nga ko ngir liggéeyal lislaam, ngir tasaari xam-xam, suñ boroom defal la ci lu kawe sa njort. Di la nuyuwaat bu baax, di la dalal ci bërëb bi ak mbooleem kër ga nga bàyyi ko yépp. Waxtaan wi am na solo lool ni nga ko waxee, lislaam moom day mel ne bàyyiwut doomu aadama bi nim juddoo ba nim génne àdduna, lu ci nekk rek taxawu na ko ci. Yaakaar naa ku ko dégg diñ ci jëlee bind yu ama am solo. Kon xam naa dañuy jox sëriñ Mahmoudan moom sëriñ Bachiru Anta Ñang mu def ab taxaw seetlu ci li sëriñ bi doon waxtaane.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, mbooleem ñi nekk ci muassasa bi yépp, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi, di leen balu àq it ci weer wu tedd wi. Di nuyu Sëriñ Moor it mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi. Mu mel ni ni mu ko waxee daanaka noonu la amee. Lislaam moom ak mataleem da nga ciy jël lu tuuti rek, waaye lépp sax ma ni su ko wax, ndax fépp foo ko jël rek da nga fay fekk mu mat sëkk. Moom rek mooy li nga xamante ne mënoo jël wenn yoon ak wu mën di doon fekk dara manqué ca. Woo ci jël rek fekk nga la ca war a nekk lépp nekk na ci. Ndax li ko waral mooy suñu borom subhaanahu wa taala moo ko tëralal boppam, jaarale ko ci ab yonentam, bind ay nitam. Nit nag bu créé daraam, la mu créé la leen di dundal, la koy matale xam na ko. Mooy tax kon la mu tëral ne nii rek la, te yoon wii rek mooy yoon wi jub, loola mooy li matale lépp. Sëriñ Moor ñëw na ci point yu baree bari yoo xamante ne benn bu ci nekk rek mat na sëkk waxtaan. Ndax boo jëlee point bu njëkk bi rek mooy bi nga xamante ne lislaam rek mooy matal, mooy fa mu tàmbalee ay waxam, mooy fa mu waxee ne na mag yërëm gone, ndaw respecté mag. Loolu ba mu koy wax, waxut ndawul lislaam na nga yërëm ndawul keneen, wala ndawul jeneen diine na nga yërëm jeneen deneen. Maanaam dafa wax rek ne ndaw na yërëm, na respecté mag, mag yërëm ko. Point boobu rek buñ ko jëloon mat na waxtaan. Daanaka buñ ko toppatoo woon nga xam ne ñépp dañ koy respecté, kenn du am problème, ndax kenn ku ci nekk ku ne fa nga ko war a teg da nga ko fa teg. Yërëm gi mu leen yërëm it ñëw nga ci point bu am solo, point boo xamante ne bu matale la, muy kenn ku ci nekk gis nga bi mu leen bindee ba noppit da leen a teg ci aw yoon woo xam ne buñ ca jaaree duñ fakkastalu. Fi mu toll problème yi am ci àdduna yépp, problème yépp noo ko yóbbee suñu bopp. Waaye li suñu borom subhaanahu wa taala wax xàll ko ci lislaam ne na ngeen ci jaar, buñ ci jaaroon ñun ñépp duñ ci am problème. Tey mën nga cee jël yu bari. Point bu njëkk bi mën nga cee jël tey fi mu toll nii, mën nga cee jël, mën ngaa jël njaaloo. Fi mu toll àdduna bépp ak ñiy organiser ñépp gis nañ li ci nekk ci ay lor ci àdduna. Kon bu ñu ko respecté woon loraange yooyu du am. Tey dem nañ ba gis ay feebar yu ci sosoo yoo xam ne kenn mënatu koo faj. Te li ko waral mooy ñàkk a respecté gu ñàkk a respecté ak ñàkk gu ñàkk a jaar ci yoon wi nga xamante ne moom la lislaam tegoon ne nañ ca jaar moo ñu ko indil. Ba tey docteur yi ñëpp a jaaxle, am nañ ay jàngoro yoo xamante ne tey même bu fekkee sosoo na ci jabar ak jëkkërit, la ko sos dëgg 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 ci ak mooy Yàlla la tàmbalee. Boo demee ci sàngara, c'est la même chose. Tey boo demee Europe gi nga xamante ne tey fi mu toll ñoom ñoo ko gënoon a bëgg, ndax ñoo gënoon a yaakaar ne lislaam nosu leen wala tegu leen ci yoon. Tey dem na ba àgg ci léegi oto sax boo ko yoree dañ lay arrêté ci mbedd mi, am ay appareils yu ñu lay jox yooyu wol ñuy xool ba xam màndi nga wala màndi woo, wala naan nga sàngara wala naanoo sàngara. Kon dafa mel ni loolu lépp tey boo ko xoolee ay gàllankoor la yu ñëw ci biir. Tey boo ko xoolee ba ci même lekk goo xamante ne lislaam daf la koy tere nga di ko lekk. Tey fi mu tollu feebar yi ñëw ci àdduna yépp lekk ko fi indi, yu ci bari lekk ko fi indi boog yu ci bari. Ndax bu njëkk gis nañ ne feebar yi daan ñëw ci nit ñi ñu di leen ko indil, lekk ko fi indi, waaye lekk gi ko fi indi woon mooy rab yi nga xamante ne lislaam tere woon na ko ko lekk, yooyu moo indi woon feebar yi. Waaye bi ñu demee ba xam ne jullit ñi moom daw nañ lekk yooyu, nangootuñ ko lekk, fexe nañ ba lekk yooyu fi mu toll nii def nañ ko ab xont boo xamante ne dañ koy jox léegi suñu ginaar yi ak suñu nag yi ak suñu xar yu dagan yi nga xam ne moom lañ doon lekk.
Nga xam ne léegi même feebar ba leen doon wàll ci ñoom ba ñuy lekk mbaam, léegi moo ñuy wàll nun ci ñun ñuy lekk ay xar ak ginaar. Te loolu lépp mooy ñàkk a tegu goo xamante ne ñàkk a tegu nañ ci matal ga, ñàkk nañoo xam ñàkk gu lislaam ñàkk a matal. Ba ci tubaab yi créé yu bari yu ñuy créé, daaw maa ngi ciy gis, maa ngi ciy liir benn professeur boo xam ne ab allemand la bu tuub dugg ci lislaam, boo xam ne li ko tax a dugg ci lislaam ci rendi moo ko tax a dugg ci lislaam, rendi. Ndax nee na dafa gis ci laboratoire am, daf ko dugg di ci saytu lan moo taxoon jullit ñi di rendi, waaye xamul lu tax ñu rendi. Ndax nee na maanaam bakkan bu fi jógee dee gi dafa metti, kon mën nañoo trouver leneen loo xamante ne mooy gën a gaaw ba buñ dee rey ñu mën cee rey. Lu mel ni gis nga tubaab yi léegi boo demee ci seen laboratoire yi trouver nañ yoo xam ne lu mel ni fetal lay doon, wala lu mel ni martu bu diis, loo xam ne bu dalee benn yoon rek day sedd guyu, la ñuy rendi du rey. Mais bi mu ko gëstoo ba àgg ci biir, nee na gis na ne ndekete loolu lépp ay erreur la, loolu lépp njuumte la. Nga xam ne ndekete nee na rendi léegi boo rendee gàtt bi ngay tër, boo ko tëree ba rendi ko, nee na fët-fët jooju muy def deret ji di wol di génn, nee na loola mooy microbe bi nga xam ne moo doon rey nit ñi, mooy rey nit ñi ci yàpp. Waaye bu fi toll boo rendee ba mu fët-fëti ba génn, nee na li ci doon lore lépp génn na, daanaka duutu am dara lu lay lor. Kon mu mel ni nit ñi ñàkk guñ ko ñàkk a xam ba ñàkk a tegu ci yoon, loraange yu ci bari moo leen koy indil. Ba ci ñun ni ñuy dundee, maanaam kenn ku ci nekk la mu war a respecté ak na mu war a àndeek nit mu lekk ko ci. Ba ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, dégg nga ci bi mu ko ci am na ci benn kii bu am solo buñ ciy jàngale boo xamante ne bu ko ñëpp respecté woon tey kenn duutu am problème. Am na mag ñu ko daan jàngale, mooy daf daan wax ne nit ki li gën ci moom nga xamante ne sax ci wàllu wér-gu-yaramam lay doon, moo koy sàmm, mooy na fexe ba balaa lekk na xiif, balaa lekk na xiif te balaa suur na jóg, balaa lekk na xiif te balaa suur na jóg, balay nelaw na bëgg a nelaw te bu nelawee tuuti na yeewu. Nga gis ne loolu fi mu toll même docteur yi léegi nga xam ne xamuñu dara ci diine sax dem nañ ba koy jàngale léegi. Nga xam ne yoon woowu bu ci nit ñëpp jaaroon kenn du kii. Bari waa na koo xamante ne day lekk lekk gu bari goo xam ne lekk gu bari ga muy indi moo koy indi lay jàngoro. Ba ci koor gi ñu nekk rek, xeetu ndogu yi ñuy teg ak yépp, na ko sëñ bi doon waxee, yaakaar naa ca Masaalikul Jinaan xaw ma am na benn bay du ci waxoon bu xoromu, wa baxdum an yàkkula akalal baqar wa waxtu futóorihi wa waxtu saara. Nga xam ne buñ tegee ndogu li daanaka, parce que nit ki tey bu fekkente ne da biiram dafa xiif ba jant bi so ba mu dogu rek mu bëgg a jël lépp jal ko ci biir bi, su ko defee bu boobaa biir bi li mu waroon a liggéey lépp duutu ko mën a liggéey, ndax day fees ba duutu am ngelaw sax duutu ko am. Nga xam ne yooyu yëpp tey l'islam jàngale na jàngale gu mat goo xamante ne nun ñëpp bu ñu ci toppoon tey coot problème du am. Ba ci respecté gu mu respecté nit, dégg nga ko, dégg naa fii démb ku ko doon jàngale benn thème bu ñu ko doon jàngale. Ba ci gis nga li gën a metti sax muy xeex, nga xam ne mooy xeex sax li moom l'islam daf ko organiser teg ko ci yoon. Maanaam sañoo rey ku la neex, sañoo rey nu mu la neexee, sañoo fayu nu mu la neexee, sañoo def nu mu la neexe. Nga xam ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam gis nga noonu mu defoon ak silmaxa ga ba bañ indi abasa wa tawalla, gis nga ko. Maanaam du caageenu nit ki li mu la def lu metti metti rek noonu nga koy fayoo. Ba ca gis nga ba ñu reyee am satu tem waxoon jëm wax ju diis jëm waxoon ne bu ma leen gisee danaa fayu nangam ci ñoom, suñ borom dàkku ko ne ko déet, sañoo fayu nangam ci ñoom, defal lañ la def rek nag. Buñ la rayalee kenn rayal kenn, bu ñu rayee ñaar rayal ñaar, waaye sañoo rey lu la neex. Te gis nga àdduna bi léegi nit ay mer rek dem faagaagal lu ko neex, tey tem taal ay bomb yoo xam ne mën naa indi ay feebar wala mu indi ay jàngoro wala mu indi ay yëpp. Nga xam ne kon diine ji ak lislaam ji santaane bi mu santaane woon, maanaam lu complété la loo xamante ne bu ko nit ñëpp respecté woon dëgg-dëgg ay coono ak i jafe-jafe mën naa bañ a am yoo xamante ne mën nañ ci bañ a loru. Ba ci toppante gi nga xamante ne ñun moom la ñuy toppante, nga xamante ne fii mën nañ cee joxe misaal. Sénégal yaakaar naa ku leen ci tane sax amul, wax dëgg Yàlla, bu fekkente ne gis nañ loolu te ba ci sunu dëkki diine yi sax ñu leen ci tane ci dox ci lu mel noonu amul, ndax gis nañ warmaal gi fi nekk ak respect gi fi nekk nga xam ne moom la ñuy dox. Nga xam ne tey foo ci dugg rek, béréb boo ci dugg da nga xàmmee ñan ñoo fay say kilifa ak ñu du say kilifa. Loolu it aw yoon la woo xamante ne ndimbal la bu mu ñu doon dimbale woo xamante ne buñ ci jaaree ñun ñëpp mën nañoo dem. Ba ci gis nga alquranul karim sax li jàng gi di farata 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 yépp, yonte bi sallallahu taala alayhi wa sallam mettilu ko. Ndax tey bu tëraloon ne nit ki mënta ñàkk bañ a jàng dara par bis rek, bu boobaa dana jàpp ne.
Waaye gis nga alxuraan jàppandi gum ko jàppandil nit sax, ndax xam nit ay téq-téqam ak dagg-daggi àddunaam ak coono yu bari tax na sax suñu borom subhaanahu wa taala da lay wax ne la jàng ci lu jàppandi ci yow. Moo seet dog ba ngay xam, moo xam benn paas lay doon wala benn saar wala benn aaya wala benn nangam. Ba ci gis nga sax noppal gi mu noppal nit ñi ak teg leen ci yoon, ndax bañ leen a tënk tënk gu metti. Gis nga ba ci julli sax, ba ci jaamu yàlla sax, jaamu yàlla fi mu toll nii sunu borom subhaanahu wa taala da ko wàcce ba nga xam ne teg ko ci lislaam ba nga xam daa yomb nit ñëpp. Ndax tey lañ njëkkoon a wàcce suñ ko andi woon ay 50 julli, ay 30 julli, dana sonal ñu baree bari. Ba ci julli tey waxtu yi ni mu xatee ak nit ñi ni ñu occupé ak coono yi ci nekk ci àdduna ak ñu respecté àdduna bi, parce que nit ñi seeni itte dafa bari. Tey bu ñu leen tënkoon ci nañuy jullee wala ñu tënk leen ca waxtu wa dana metti ci ñoom. Waaye gis nga suñu borom tënku leen ca waxtu wa. Daanaka julli fi mu toll nii boo ko xoolee, julli gu sell gi ñuy wax nga xam ne dana am dal, am lépp, am ya ca war a am yépp, boo ko seetee 2 minute wala 3 minute mën nga ko ca def jóg dem saw yoon. La ca topp lépp mën nga ko def ci àll, mën nga ko def ci yoon, muy lu mel ni wird ak yooyu yëpp ñu ca dolli nga xamante ne yuñ ca dolli la ba kenn ku ci nekk sa temps lam la may rek ci loolu nga koy jëfandikoo. Waaye lislaam tënkul kenn ci ab coono boo xam ne coono bu mu la tënk la, bu munta ñàkk, boo xam ne boo war a jëfandikoo la. Kon sëñ Mor dafa mel ni sëñ Cheikhouna, xam naa du ma guddal, waaw, ndax sëñ Mor dafa mel ni liñ ci kii yëpp wax nañ ko ci. Lu am solo daal la wax, loo xamante ne thème bi buñ ko jàngee te yër ko, yaakaar naa lislaam war na cee mën a am ndam, loo xamante ne diine it ni mu complété, buñ ko gëstoo kenn ku ci nekk mën naa am jàmm. Waaye jàmm ji nag li nu koy may lenn kese la, mooy nu bañ koo jàppee lislaam yi kese, ne lislaam la joo xamante ne ñey julli ak di woor ñoo ko moom, waaye dañuy jàpp ne lislaam la joo xam ne pour defar ñëpp la. Bu ko ñëpp jëlee noonu rek mën naa jëriñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Mahmoudan, noo ngi lay sant bu baax ci kàddu yu am solo yu matale yi nga xam ne dolli nga ko ci waxtaan wi. Ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, xam naa balay ñuy ñëw ci laaj yi nga xam ne moo aju ci biir waxtaan wi, dañuy jox sëriñ Modou Kara Samb moom it mu def benn taxaw seetlu bu gàtt rek, incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Xam naa ñu njëkkanteeg waxtu bi yëpp yi rek, ñuy nuyu ñëpp di ziar ñëpp, jiital ci nuyoo beeg ziar bi suñu xalifati yu tedd yi, sëñ Muntaxa, sëñ Xalit, di ñaan yàlla ñu yàgg fi te wér, waa Alwafa yi fi nekk yëpp, sëñ Ahmad, sëñ Cheikhouna, ba sëñ Xaadim Bayla, di samay compagnon yu njëkk nag, ba ci sëñ Xalit, xam naa ne nekku fi. Di la nuyu, di la jaajëfal. Thème bi am solo gi yéeme na, gudd na lool, yaatu na lool, te xam naa lu bari xaju fi, waaye ñu ngi lay féliciter bu baax a baax, di la encourager. Ku la dégg ku nekk xam naa ni boroom xam-xam moo doon wax. Xëy na bu ñu ko tënkee rek delloo ko ca waxu sa mbokk ma muy Serigne Sam Mbaye ci historique gu l'islam, nga xam ni xaj na développé woo foofu, ndax benn am na historique bi, am na l'islam mode de vie ni nga xam moom la ñuy dunde, am na l'islam athée yi. Nga gën a indi sa thème nag ci actualité, muy lu am solo, nga xam ne lépp du fi xaj, waaye xaj na ku dellu ci sa waxu mbokk ma muy Serigne Sam Mbaye di wax ne l'islam dafa am ñetti xaaj, lu mel ni stade primaire, nga xam ni ki nga xam ne daa jàng, daa toll ci di jàng alif batasa wala mu nekk CI, kooka am na lu mu ca mën a jànge. Niveau boobu l'islam dana fa wax ak moom. Ak secondaire, kooka itam am na l'islam fu muy wax ak moom, ba ci ki nga xam ne moo toll université. Loolu yëpp bu ñu fàttalikoo yi nga xam ni borom xam-xam wax nañ ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ni ñëw na, dañ ko misaal comme ab miir boo xam dafa manqué brique, mu ñëw lépp mat. Bu ñu fàtte ni l'islam Ba doomu aadama soso ba nëga ni l'islam di ànd ak doomu aadama. Lam ñu njëkk a jàngal ñëw nga ci mooy démocratie wala boog liberté boo xam ni may na ko nit ki wala jaam bi mu waxe ko, doxe ko ba keroog nga koy convaincre. Jàpp nañ ni ku dellu ci bi nga xamee suñu borom tabaaraka wa taala wax na ni day sàkk xalif sur terre, xalifa ci suuf. Ah, foofa mel na ni discussion am na fa boo xam ni xaj na moom waru ko woon ci koo xam ni loo bëgg mu am da nga naa amal mu daal di am. Innamaa amruhu izaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakun. Loo bëgg mu am rek dangay daal di amal mu am. Waaye foofa ma ne safa jànge lu bari ci kilifa. Wax na ko malaaka yi, malaaka yi intervenir, génne seen la ñu xam, ni ko ndax da ngay indi ci suuf koo xam nii dafay tuur deret, dafay def lii, dafay def laa. Foofu yi suñ borom feeñal aadama ak xam-xamam. Ba tey foofu dafay feeñal ni l'islam ci xam-xam la tënku. Nga xam ni bi aadama waxee alayhi salaam, wone na ni moom moo yeyoo suuf si, ndax wone na ni ci lu ànd ak jamono rek lii wax lay jariñ, appareil bi photo lay jariñ, climatiseur bi boo ko taalee dana sedd, dana servi doomu aadama bi, ak leneen ak nag leneen, peinture yi, décoration yi, kenn ku nekk ak la muy servir. Kon doomu aadama moom moo yeyoo suuf. Kon loolu si diggante suñu borom tabaaraka wa taala ak malaaka yi, foofu wone na esprit, ouverture d'esprit wala boog démocratie, ndax may na ku nekk mu wax. Ñu ñëwaat comme ni nga ko waxee, thème bi dafa yaatu, dafa complexe, fu ne mën nga faa waxee. Tey jii li koy wane mooy kuñ jëloon fii rek dana am lu mu ci wax. Waaye ñu jël ci lu mel ni l'islam ak wér-gi-yaram. Xam ngeen ni bu ñu delloo ci koor gi rek, dem nañ ba jamono joo xam ni ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu santé leeral nañ ni koor gi dafa bokk ci remède, dafa bokk ci yi nga xam ni ku ko jël dana bokk ci moyens yi nga xam ne na cee faj. Loolu leer nañu la ci wàllu toutes les maladies, feebar yëpp, moo xam diabète laak yeneen ak yeneen. Waaye sëñ Abdou, sëñ Mouhamadan am na lu mu ñëw tuuti loo xam ni danañu delloo ci waxi Sëriñ Touba, loo xam ni dafa nekk, dana nekk prévention, dana nekk motuwaay boo xam ku ko jël xañ na feebar du la yomb. Xam nga sëñ bi ci Masaalikul Jinaan wax na ni am na ñoo xam bu ñu dogee dañuy mel ni mbaam, dañuy mel ni nag wuy lekk ka naan. Te sëñ bi boo fa demee ba tey dafay wax ni ndey feebar yi lekk lekk la. Am na fu mu koy wax, yaatu na ba lépp xaj na duñ ko mën a développer. Kon mu ñëw ci l'islam ak lutte contre la pauvreté, l'islam ak li nga xam ni noonu la taxawee pour xeex ak ñàkk. Nga xam ni comme ni nga ko waxee, taxawal na xeex ngir dax ak ñàkk. Waaye nag waxuma la loolu, dem nañ ba lu mel ni azaka ji xaj na bu ñu ko organiser woon na mu waree, wax dëgg Yàlla ñàkk dana jeex. Loolu yëpp kon l'islam won nañu ni won nañu foofu ak matam. Mu ñëw aussi ci l'islam ak jigéen. Xam nga dëgg la, Alxuraan daf ñu indil ni nit ki, góor gi de moom moo nekk supérieur, moom moo kawe jigéen ji, waaye ci kaw ay charte la ko war lépp mu def ko ci moom. Waaye nag fi nga xam daanaka ma ne yemale leen, yemale na leen, dafa wax ni dañuy mottalente, góor ak jigéen dañuy mottalente. Nga xam ne bu ñu delloo ci xañ na arabe wala version française bi ñu ko jàng, muy voile. Tey yére bi nga sol, ça dépend ci climat bi, yére bu nekk ak climat ba ko tax a jóg. Kon xam naa ñi ngi yem foofu di jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Xam naa l'islam ak communication xaj na danañ am temps ci ñëw ci, ndax kiy wax bu bëggee waxam jàll dëgg-dëgg war na wax ci langue bi nga xam moom lañ koy xamee. Loolu aussi danañu delloo ci wama arsalna min rusul illa bi lisaani qawmihi liyubayyina lahum fa yudilla man yashaa. Maamu kii waxoon ko, xëy na dinañ am temps gën ko mën a développer Ak yeneen yu bare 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 yoo xam ne xaju fi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Modou Kara, jërëjëf yow it ci wax ju am solo ji nga xam ne dolli nga ko ci jataay bi. Xam naa dañuy joxaat Sëriñ Jiililoo moom it mu def taxaw seetlu ci li sëriñ bi doon waxtaane, te mooy matale gi lislaam matale ci wàll yépp. Yaakaar naa bi sëriñ bi daaneele, Sëriñ Mahmoudan jël, Sëriñ Modou Kara jël, thème bi gën naa leer ci ne lislaam fànn yépp dugal na ca ay waxam, dugal na ca jëfam. Nga xam ne ñépp xamaan nañ ne lislaam matale na ci wàll yépp. Xëy na ni ko sëriñ bi waxee ci njëlbeenug waxam, mooy ku nekk yaay jël li la neex ci lislaam di ko dund ba tax ku la gis xeeb lislaam, waaye boo dundee jëmmi lislaam, da nga xam ne lislaam matale na ci wàll yépp ba ku la gis nga dund ko mu mën a xemmeem lislaam dugg ci. Kon dañuy jox sëriñ Jiili moom it mu indi ab taxaw seetlu ci waxtaan wi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ziar, di leen ndokkeel ci koor gi, di sof ci mbokk yi ñu jiitu rek fi ñu jeexale woon. Mu bokk ci matalek islaam. Nit ki, islaam dafa indi nit ki ci kaw suuf ngir benn bëgg-bëgg rek, mooy nit ki fexe ba mucc ci sawara dem àjjana. Mu wutal ko diir bu gàtt boo xam ne nii ci lay liggéey ngir mën a texe ci loo xam ni mën naa diire lool. Lu mel ne dund gi ñuy dund ci kaw suuf moo gën a gàtt ci ñetti étape yi nit ki am. Ca li muy gàtt gàtt ci la war a defar ñetti étape yi muy jaar yëpp, yeneen étape yi. Loolu su ko nit ki xamee yóbbulu ko, dina góorgóorlu fonk taam, lépp lu mu ca war a taxaw mu war ko mu taxawee ko ca. Ndax bar sax moo topp ci bu nit ki faatoo, foofa manees na faa def ay at yu baree baree bari. Am na ñu fa def 70,000 at fi mu ne nii, ca kenn mën la garanti ne duñ ko fa defaat. Suñ fa jógee nag, bi ci topp mooy gën a yàgg, mooy daarul xaraar. Kon loolu lu nit ki di war a bàyyi xel la, mu di ci góorgóorlu, xam ne moom dañ ko fi andi, mu war fee jaar ci di dundu gu gàtt goo xam ne nii bu ñëwee du daal di man, su fi yàggee rek tuuti duutu man. Islaam su fi nit ki ñëwee ci première étape am xale lay doon, waaye su doxee tuuti avant muy doon mu doon nekk mu kàllaf, am na lu ñuy wax sinu tamis. Islaam tàmbali ko considéré, nga xam ne xale bi tey suñ ko jàngaloon ni ba mën a rendi, bu lewetaleet du tax mu dagan, waaye li ñuy wax sinu tamis su ca àggee su rendee day dagan. Xam naa loolu nag thème la bu ñu war a jël ci Wafa, ma dugalaale ko foofu, ndax maa ngi ci doon waxtaan ak sëñ Mbàkke Abdourahman ci gannaaw. Touba moom dama faa dem ca kori ga benn barab bu ñuy defar lewetale ay ganaar, ma gis ne ñooñu moom la ñuy lewetale wax dëgg du liñ jàngale, ca def caa bari lool. Sama seen soxnaa nee na ma fi ñuy lewetale ganaar yi dañuy woon ndongo yu ndaw yi rek, jigéen ñi suñ jëndee ne kaay lewetal ñu. Am na ñoo xam ne àgguñ ci seenu tamis. Dëkk bu mel ne Touba nag di al asim al muridiya, ñi di fa fob medd di ko yóbbu ci kër, loola moom am na responsabilité bu baree bari boo xam ne warees na ko caa taxawee. Rawante nag léegi li nga xamee ne al tawaasul ijtimaa yi moom lu ci tasaaroo rek ñu ci baree bari dinañ ko ba gaaw a jot, ca ñu ci baree bari dinañ ko bàyyi, te su ko ci kenn bàyyi woon da koy jar. Waaye kon li ma bëgg a wax foofu mooy foofu ko islaam joxe responsabilité, tàmbali ko considéré, mu xam ne kenn la ci société bi, bu amee ba àggee ci sinu taklif, mu xam ne li war baayam war na ko, mu góorgóorlu jéem a defar kër gi nga xam ne moo war a ñëw ca kooka moom. Bis buñ ni ko sëñ bi waxee ci tasawudu subaan, saa suñ la wanee gannaaw rek mu nekk Imma rawdatu min riyaadil janna aw xufratu min xufari naar. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, ca foofu ma ne dafa yàgg lool. Ca it boo duggee rek fi nga étape bii nga newoon rek ci nga koy defaree. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Beneen ba ca topp nag di daarul xaraar, mooy saxawaay bi nga xamee ni amul fu mu yem, mooy bu ñu dekkee ba ñuy dem àjjana, ñii dem yàlla nañ ca bokk, ña ca dem dem ca beneen safaan ba, nga xam ne dee sax du mucc ci dee. Ñu indi dee ci diggante àjjana ak sawara. Iblis def discours am boobu, ñu naan ko alxutbat albatra, mu ne kat maa ana bi musriqikum wa maa antum bi musriqi, foofu la koy tëjee. Man daal mënu ngeen maa xeet li, mënuma leen a xeet li. Doole ca naan falaa talumuni wa lumu anfusakum maa ana bi musriqikum wa maa antum bi musriqi. Man daal bu leen ma yedd, yedd leen seen bopp, dama leen a woowoon rek ci bànneex ngeen topp ma. Ah, bu ko defee ñu indi dee diggante àjjana ak sawara, dañuy wax ne melow kaanu xar ma cuurul lay am, ñu rendi ko, ne ñu àjjana xool leen, waa sawara xool leen, ñu rendi dee, daane dee amut, dee amatut. Kon looloon nag lu mat a bàyyi xel la, ñu xam ne dund gi li muy gàtt gàtt ci la ñuy defare bal sax, ci la ñuy defare daarul xaraar. Bu ko defee liñ ciy indi rek ci sumoliyat islam mooy dañuy wax ne al islam laa yaxrif ataqaud, islam moom xamut à la traité. Fii nag ñu baree bari dañuy gaaw a bàyyeeku li leen waroon, ñu gaaw koo bàyyi lool. Te buñ jëkkee ci borom dëkk bi misaal la ci moom, bi mu ganee àdduna ba bi muy sanc dëkk bi am na 50 at. Bi mu agsee fii nag daa mel ne boobu lay doog a tàmbali liggéeyal diine. Am na ñu bari nag bu ñu àggee foofu fi mu ne nii wala lu ca tege tuuti dañuy defe ne dara waratu leen. Bi mu ñëwee sanc dëkk bi 1912, mu teg ci ay at yu néew sanc Daaru Koso 1923. Xel nangu woon nan rek bi mu ñëwee fii jurut woon muy defaat dara. Bi mu sancee Daaru Koso sancaat, bi muy sanc Daaru Koso, Sayxul Xadim radiyallaahu anhu dafa woowoon mag ñi ci njaareem ne leen xanaa xamu ngeen ne Ceerno ma ngi dëkk ci ma ngi nekk ci mbaari ngeer, ngeen nekk fii, dem leen wét leen ma Ceerno. Loolu moom mu di yëpp dañ ci am ndigal ci ñëw dëkk ak Ceerno. Waaye boobaat barab bi naqaree nekk lool. Sëñ Mahamad Lamine Gaye jëmooy bi nga xam ne moo jàng sëñ Abdou Xudoos ak sëñ Abdourahmane dafa daal di ñëw wéel déggalul sëriñ bi sanc Daaru Gay gii fi sëñ Mañaaw nekkoon. Bi mu sancee ko sax mu sanc Firdawsi. Sëñ Daaru Asan Njaay ñëw sanc fi, sëñ Maxtaar Bintaloo ñëw sanc fi, kilifa yu bare bari wéyal ko. Waaye am na ñu ñëw sax demaat, ndax booba barab bi neexul a nekk. May nekk ci daara ji, am na soxna soo xam ne nii moo mag ki ma doon jàngal sax dafa daa nettali ne diw de ci penk waajuram la tëdd naan ko bàyyi damaa mar, bàyyi damaa mar ba faatu, amul ndox mu ko jox. Ngir xisa bi nag ma bañ koo nettali ci wiiru ma ànd ak rakki kooku wala koo xam moo ki mu doon nettali ñoo bokk ndey ak baay, ma laaj ko ko, mu ne ma waaw noonu la demee de, ñoo bokk ndey ak baay, wax na ma ni mu tuddoon sax. Xam nga barab boobu kon neexul woon a nekk. Bi leen sëñ bi sante loolu ñu ñëw nekk ak moom, waaye gis nañ ne njariñ loolu xëy na mën nañ koo bañ a gis nii, waaye mën nañ koo gis ci kanam. Mooy lu tax borom daaru ñëw sanc daaru mu sanc ko sax ba am ci suufu Sénégal 40 kilomètres, 40 kilomètres la Ceerno Toolo maa ko wër. Loolu ñu ko borom wolofal boobu waxe, 40 kilomètres yoo xam ne nii ci moomeelam la nekk. Fu mu fa nekkul rek ñi ñëwoon di ko wét li ñoo fa nekk wala ay taalibeem. At yi ci gannaaw am na ñetti imaam yoo xam ne ku ne mën naa laa tuddal ab sëñ daara la, mën naa laa tuddal fa muy jiite ci Touba. Dañoo ñëw di ma seet si fii ma nekk muy jaxaw. Bi ñuy ñëw boobu daf fekk yoonu Touba belal wi xaw a yàqu. Ma ne leen léegi da ngeen di jaar yoonu Touba, mel ne digg Touba ak Daaru Muxti, bu ngeen ñëwee ba Daaru Rahman ngeen dem laajte Daaru Kosa, bu ngeen ñëwee ba Daaru Kosa ngeen laajte Xarafa, bu ngeen ñëwee ba Xarafa ñu teg leen sama yoonu fi ma nekk ngeen ñëw fa. Bu ñu agsee ba ci buntu kër gi dafa ma leen a gàttandoo, ñoom ñëpp ñoo ma féete ak mag, xam naa ñoom ñëpp ñoo ma raw, waaye bi ma leen nuyoo bi ñu ma daataa fay dañ ne cey borom daaru liggéey bi roy na.
Fu ne nga def fa sa ab barab, def fa sa kilifa, def fa kilifa. Sëñ Axma mi, sëñ Axma Wafa gis toog nañ di waxtaan. Moom pour moom mu defee ne àll bi nii rek kenn moomu ko. Moom ma ne ko sëñ bi def li daal di daaru mi nam pet ba daaru mi ma naan gale foofu teg ñaari néeg balaa ngoon a jot dinañ la sëñ bi jëli ko fi. Loolu nag day liggéey bu rëy boo xam ne nii lu ñu war a bàyyi xel la, muy lu ñu war a bàyyi xel, ndax liggéey la boo xam ne nii bu mu fàggul mag ñi la. Mag ñi ko fekk si woon nag doon koo wéttali, sun borom daf leen a defal loo xam ni dane wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraaxaman kasiran wa saa. Nee na képp koo xam dangaa jóg bàyyi fa nga dëkkoon ngir ci yoonu Yàlla, dinañ la def al muraaxam. Muraaxam mooy dinañ la jox barab bu yaatu, waaye danañ def asan mooy mboolem ñi nga xamee ne ñëwoon nañ wéttali si ko, ku ci nekk rek sunu borom defal na la loo xam ne nii defe naa ne rëccuwu ko. Ba ci gis naa ne ku mel ne Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu, gis naa ne ba bi muy demee doon xalifa général des mourides, bi muy sanc ab dëkk dafa ñëw dëkk Cheikh Thierno. Kon daal li ma ci bëggoon a wax mooy mën nañoo jànge ci moom ne nit ki du am 50 at wala 50 at ak nangam rek daal di jekki, booba mën naa gën a liggéeyal diine. Lu tax ma di ko wax noonu, dañuy wax ne sëñ Saliou radiyallahu anhu dadaa wax naa ñi ñëw fii di dagaan réew mi de, ku fi ñëw boo waxee ba noppi rek ma xam ne mënoo defar réew mi, ndax ku ko mën a defar rek mooy koo xam ne boo ñëwee da ngay jàppale nit ñi ci ñu mën a liggéey ci barab yu mel noonu. Mooy barab yi yu mën a développer ab réew mooy mbay, comme na moom li mu ci taxawee woon ak sëñ Cheikh Saliou ñoom ñi ñu taxawee. Xam naa su ma ko waxee dañ naan waa ji da ab baykat rek, waaye sëñ Saliou moo ne réew mi ku ko mën a développer bu ñëwee day fexe ba ñi ci taaxe ñee ñi ci kaw gi. Defe naa sëñ Mahamadan ñoom ñi nga xam ne sori nañ ci réew yi Europe yi, gis nañ ne ña réew foofa ña fa gën a mën a bari alal mooy ñi nga xam ne mooy nekk ci ñoo nekk ci monde rural bi. Fii nag moom xàq bi moo am, ñi nekk ci monde rural bi moom ñoo gën a néew doole. Te loolu nag sëñ Saliou nee na ku bëgg a defar réew mi saa soo ñëwee rek noonu ngay mën a def ba réew mi soppeeku. Sénégal di réew mu ndaw, am suuf, am naaj, am ndox, ba wàqi naan sax am biir Sénégal, waaye teewul réew mi dara mënu fee doy, ci lépp dañ koy jëndi. Bu ñu téye woon bato yi rek ñun ñu daal di xiif. Kon loolu nag defe naa war nañ cee kii. Li nekk capital Nigeria rek moo ëpp Sénégal, li nekk capital Égypte moo ëpp Sénégal. Kon réew mu yomba defar la. Min haysul misaaha, Mauritanie mën na Sénégal ñaari yoon, Mali mën na ko ñetti yoon ci yaatu. Kon nag defe naa ne réew mi bari na jàngoro yoo xam ne war nañ ko waxtaane waat. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Jili, awit noo ngi lay sant bu baax ci kàddu yu am solo yi nga xam ne jotal nga ko. Li muy tekki rek mooy thème bi am solo gum am solo. Boo tàmbalee ci sëriñ Moor mi doon def thème bi, boo dégloo ay kàddoom ba ci sëñ Mahmoudan ak sëriñ Modou Kara ba ci yow mi mujjee wàccee sa kàddu, lépp rek leen lay tegtale mooy matale gu lislaam matale ci wàll yépp. Kon ngir njëkkanteeg waxtu wi rek ñu fàttaliwaat ne suba ci alxamis ji incha allah danañu dalal sëriñ Abdul Fattah Gueye muy bàyyi ko Touba, war a ñëw waxtaan ak ñun ci yokkuteg Touba gu tegu ci sàmm ndono li ak dox doxu jamono. Bu ko defee bu ñu àggee ci àjjuma ji danañu dalal professeur Serigne Ngouda Mboup mu bàyyi ko Dakar. Moom dana waxtaan ak ñun ci bëgg sam réew te tënku ca àtte ya, lum ñu mën a jural ci nu gën a moom sunu bopp. Bu ko defee bu ñu àggee ci gaawu nga xam ne mooy fan bi tëj ñetteelu ayu bis gi, danañu ànd ak Serigne Baba Mbaye ak Serigne May Dieng, ñoom ñu war a bàyyi ko Thiès, war a ànd ak ñun ci xam-xamu baraay ak ni mu amee solo ci way silmaxa yi. Ñu fàttaleet ñi nga xam ne ñi ngi doon ànd ak ñun waxtaan wi en direct. Bichri TV mi ngi doon ànd ak ñun, Mouhalim Info it mi ngi doon ànd ak ñun en direct, Al Wafa Daaru ci YouTube bi ak Facebook bi ñaar yëpp ñu ngi ko doon def en direct. As-Samadiyya TV noonu it mi ngi ko doon def en direct ak Bawal Média, Al Khadimiya it mi ngi ko doon def direct ak Touba Vision. Rajo Daaru Muxti FM moom it mi ngi ko doon def en direct. Yaatal Vision mi ngi ko doon def en direct ci YouTube bi. Rajo Daaru Muxti FM mi ngi ko doon def en direct moom it waxtaan wi. Képp koo xam ne Bëgg nga koo teewluwaat ci chaîne YouTube yi, boo toppee cheikhibra-fall.com di nga ko fa seetaan. Alxusna TV it dana ko teg, ak Furqaan TV ak Xam Sam Réew TV moom it dana ko tegaat ci YouTube bi. Bu fekkee ci télévision yi niñ ko waxe woon, Touba TV dana ko teg ci bu 8 heures jotee, Lamp Fall TV it dana ko teg ci bu 7 heures du matin jotee. Bu fekkee lu jëm ci wàllu rajo yi nekk diggante Dakar ak Touba, UCAB FM mi ngi dana teg waxtaan wi ci bu 9 waxtu jotee ci suba. Jant bi FM dana ko teg ci bu minuit jotee. Leer gi FM dana ko teg ci 9 heures. RTS Touba it dana ko teg ci 9 waxtu ci suba. Benno FM dina ko teg, mi ngi ko doon def en direct moom it. Zik FM dina ko teg ci 20 heures bu jotee. Fawzu FM it dana ko teg. Lamp Fall FM Dakar dana ko teg ci bu 14h30 jotee, dana ko tegaat 23h ginnaaw bu naafile gi jeexee. Lamp Fall FM Touba. Bu fekkee Lamp Fall FM Dakar moom dana ko teg talaata ak ajjuma ak dimanche bu 10 heures jotee. Bu samedi dina ko teg, bu àllarba yi dana ko teg ci bu 14h30 jotee. Kon dañuy jox Oustaz Ahmad Mbaw mu ñëw ak ñun ci laaj yi nga xam ne moo aju woon ci biir waxtaan wi, incha allah bu ko defee mu jàllale laaj yooyu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci weer wu sell wu tedd wi, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Yàlla mi am jàmm te kum ko defal nga am ko, yàlla nañu ko yàlla dolli. Sëriñ bi, ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman, ñu ngi lay sant bu baax ci thème bu am solo bii nga indi, muy mataleeg islaam. Nga xam ni thème la bopp manees na cee wax fii ba suba, waaye du jeex, ndax islaam bayiwul dara. Maa farat naa fil kitab min shay. Waxtaan wi bàyyi guñ ko bàyyi xel tax na laaj yi firnde la ci. Mbokk mi da doon laaj mu ni ndax lislaam jullit ñëpp la digal diisoo wala déet?
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ndax lislaam jullit ñépp la diisoo digal diisoo wala déet? Jàpp naa ne jullit bu féete kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ne ko wa shawirhum fil amr, na nga diisoo ak ñoom. Kon jàpp naa ne ñi nekk ci suufam ñépp tamit war nañu diisoo. Léegi nag loolu indi beneen problème ci boroom xam-xam yi, mooy est-ce que shura mulzima wala mu'lima? Est-ce que kilifa gi su diisoo ba pare, est-ce que dafa war a def lim dëppoo ca diisoo ba, wala da doon laaj rek waaye moom mooy jël décision bi? Jàpp naa ne diisoo su ko kilifa defee ba pare ba nangook ñim waxal, dafa war a def la diisoo ba wax. Ndaxte ci geeru Uhud, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni wala bëggul woon a génn, mu waxtaan ak saxaaba yi, ñenn ñi wax ne nañ yam biir Madina, moom mu bëggoon a génn, ñoom ñu ne dañ toog biir Madina. Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam malgré ne loolu gënul woon, waaye moom dafa li mbooloo mi bëgg ca la topp. Moo tax ma jàpp ne diisoo mulzima walaysat muallima, wallahu a'lam.
Del digli tey diglu te bañ di gaaral, tey bañ a léebu kenn mbaa ngay naaral, na table ak nettali buum la sànq, watul ba kuy rambaaje mbaatem pànk. L'islam nan la gise wàllu solidarité?
Wàllu solidarité, waaw, sànq wax nañ ko. Solidarité moom maanaam dafa bokk ci yi nga xamante ni l'islam da koo bëgg trop, parce que jullit ñi dañoo mel ne benn yaram. Yaram bi su fenn fi su sa tànk dee metti, sa bët du nelaw, te moonte bët bi mettiwul. Kon solidarité, waxuma la l'islam nu mu ko gisee, waaye dafa bokk ci loo xam ne dafa war jullit ñi di ko def, maanaam solidarité. Léeg-léeg sax dana wees solidarité ba nga xam ne li nga xamante ni yow yaa ko moom sax, mën ngaa dem ba jox keneen, nga am nga gënale keneen sa bopp. Wa yusiruna ala anfusihim walaw kaan bihim xasaasa.
Def njariñul ñépp li leen laafaale, doo ko saxoo fenn ba ñes laafaale. Mbokk mi day laaj ñiy wax naan lislaam diiney fitna la, loo leen di wax?
Lislaam mënta nekk diiney fitne, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da ko yónni rahmatan lil alamina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fitna da koo bañoon ba nga xam ne benn bis doon na ratt lu am xar wala aw nag, nit jug mu laaj ko noo tudd, mu ne ko xar bu, mu ne ko xeex, mu ne ko demal toog. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fitna, ndaxte jullit ñi mënuñu woon a gën a néew doole ba pare di yëkkati fitna. Lislaam mësta nekk diiney fitna, bañ na ko ba nuyoom assalaam la. Yowmal xiyaam suñ duggee àjjana salaam moo fay mujj. Kon loolu dàppoowul ak fitna.
Jàng ak julleek jébbulu ak joxe alal mooy yoonu jannatu naimi yow defal. Kii day laaj ba xam maanaam nit ki nan la war a taxawee ci diinam ba kenn du ko ŋàññ, maanaam kenn du ko xas.
Kenn du ko xas comme xas bu demee na.
Maanaam nit ki nan la war a taxawee ci diineem ba kenn du ko ŋàññ? Waaw, kenn ban taxawaay la ci nit ki war a mën a am daal?
Waaw, man de damaa jàpp ne diine ni nga ciy taxawee mooy ni nga xam ne noonu la la ko Yàlla digale, suñ sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam digale ko. Soo ko defee yàgg naa kenn du la xas, ndax mooy lan? Mooy diine joo xam ne da ngay sa digganteeg sa borom da nga koy sàmm, sa digganteeg sa bopp ak sa digganteeg sa morom. Soo ko defee yaakaar naa kenn du la ŋaañ.
Shukran. Nee na islaam kenn wérantiwul ni diine shamila la ju matale ci palaas yeeg jamono jeeg yépp. Mu ne loonu ci mën a dolli ci mataleeg lislaam ci jamono ji ak palaas yi ak yépp, ni islaam doone diine shumule ci bépp fan.
Waaw, dama jàpp ne diine lislaam diine la joo xamante ni ci bépp fànn la, parce que ci jamono wax naa ko ci tàmbali bi, dama ne da thème bi maanaam li ñu doon waxtaane dafa yaatu ba nga xam ne benn pàcc rek lañ ci mën a jël. Waaye am na noo koy gisee, masalan ci matalek diine mooy nit ñett ko composé, muy ruu gi ak yaram bi ak xel bi. Ñett yooyu yëpp lislaam su la yar da ciy bàyyi xel, ndaxte ruu gi kese du tax nga nekk nit, yaram bi kese du nekk nga nekk nit, xel mi kese du tax nga nekk nit. Moo tax yonent Yàlla aadama bala muy yelloo malaaka yi su jootal ko du yaram wi kese, waaye Yàlla daf ne fa iza sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi faqa'u lahu saajidina. Il faut ñett yooyu yëpp matale ko daal, jàpp naa ci lay nekk diine dëgg.
Jërëjëf. Mbokk mi day laaj mu ni diiney islaam diine yi sunu borom la subhanahu wa taala, diin ilahi, ndax am na jeneen diine joo xamante ni mel na ni moom matalee di ne moom ci xeeti diine yi fi ma saaw yëpp ci ni islaam matale?
Loolu diine lislaam moo ci gën a mat, ndax sànq sëñ bi Sàmb wax na ko, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam biñ ko yónnee dafa mel ne ku tabaxoon benn bâtiment, bâtiment bi ñëpp di ko yéem, waaye am na benn place mool buñ fa tegul. Nee na man maay mool boobu. Kon dafa ñëw pour mottali li matul woon. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, maam mooy bu mat bi.
Ndax diisoo ci lislaam mën naa ñàkk wala déet?
Ndax diisoo mën naa ñàkk? Man de jàpp naa ne gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla da koo diisooloo. Xëy na nag soo demee ba war a jël décision nag, fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Waaye diisoo daal jàpp naa ne ci ku yore mbooloo moom jàpp naa ne du lu mën a ñàkk, lu dul nag koo xamante ni moom la ngay def ci feneen nga koy jëlee ci suñ borom subhanahu wa taala. Waaye su dee sama classe gi nitu ordinaire yi, jàpp naa ne diisoo mënu cee ñàkk.
Njiit day rafet jikko, yaatub xol te yiw, mën a muñ, dis gor su am fulla am jom ba gëñam jiite. Na doon ko am yar te am teggin te jub te sawar, tey bàyyi xel ca ña koy jiitoog ña muy jiite, nay rafetal la mu weesoog lépp lum xala jëm. Ku Yàlla def njiit na farmel nii ca jëm jiite. Mbokk mi day laaj lan mooy teggiini nelaw ci lislaam, teggiini lekk ci lislaam, teggiini naan ci lislaam, teggiini wanag ci lislaam, teggiini dugg sa kër ak génn sa kër ci islaam.
Waaw, xam naa question boobu moom dafa gudd, ab thème, ay thème muxaadara la, moo tax dañ koy bàyyi, xam naa duñ ci tontu ndaxte dafa yaatu daal te ci kii. Xam naa loolu ku ko bëgg nag da ngay dem jàngi ci téere fiq yi wala yu mel noonu, ndax lii ab conférence générale la woon rek moo tax, incha allah.
Jërëjëf. Loolu kon mbokk moom na ko déggee noonu te bàyyi ko xel, xam ni islam bàyyiwul dara minal mahdi ila lahdi, gone gi fi mu juddoo ba fi muy faatoo lépp islam la ko ca war mën ko ci soñ.
Ndax al yawma akmaltu lakum diinakum googu Yàlla wax, ndax day wane ni diine lislaam kenn waratu cee wax sa xalaat wala déet?
Waaw, soo demee ci ku mel ne imaam Shaatibi yi da lay wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum, maanaam ñu bëri dañoo yaakaar ne détails yu diine yi la, mais diine tegal na la ay mabaadi, ay xawaayid yoo xam ne lu ñëw da nga ko ci mën a dugal, mais du ne diine day topp lépp loo xam ne ab détail la mu koy tudd. Ndax sànq ci biir thème bi wax nañ ko ci, maanaam comme shura googu ngay wax diisoo, Yàlla daf ne wa amruhum shura baynahum, mais waxu la ba xam assemblée nationale la wala majlisul umma la wala lu mu mënti doon. Moo tax jàpp naa ne al yawma akmaltu lakum diinakum dañoo war a xam ne ay xawaayid, ay règle ak ay kulliyaat la yoo xam ne da koo teg boroom xam-xam yi nag ñëw di ci gëstu, di ci góorgóorlu. Allahu a'lam.
Mbokk mi mu ni njiit loo xam ne du diisoog ñamu nekkal, lan la ko mën a jural ñàkk a diisoo googu?
Ah, ñaare de ku dul diisoo moom léeg-léeg mën ngaa jël ay décision yoo xamante ni ëllëg mën naa bañ a nekk ni mu waroon a nekk, te su boobaa da nga ci wéet. Soo diisoo woon nag ba juum, juum nga seeg ñépp a koy dékku, mais dañ koy bàyyeeg yow.
Mu ni lislaam nan la taxawee ci alalu jirim ak nan la ci tëkkoo ci alali jirim, ci lépp ci biir sumaleetu islaam rek.
Lislaam alali jirim moom lu doy waar la. Yàlla melal na kiy lekk alalu jirim ne ko mel ne da ngay lekk safara ci sa biir bi, innama yaakuluna fi butunihim naaran wa sa yaslawna sa'ira. Maanaam alalu jirim moom maanaam ci kabaa'ir yi la lekk ko, maanaam ci bàkkaar yu mag yi la nga xam ne su ci waa ji tuubul joxaat jirim yi seen alal mën na koo dugal safara, wal iyaazu billah.
Jërëjëf. Mbokk mi da doon laaj mu ni ab julit nan la war a jàppalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diineem, ci diine lislaam?
Jàpp naa ne ab jullit ni mu mën a jàppalee boppam sax laay wax, waxuma la jàppale yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy mu jaar ci fi mu ko traceel: taraktukum ala al mahajjati al bayda layluha ka nahaariha la yazigu anha illa halik. Maanaam yoonam wii mu fi xàll nga xamante ne mooy bu leer bi muy lislaam ji, nga topp ci ni mu ware, bàyyi ay tereem, jëf ay jëfeem, loolu moo lay musal incha allah.
Jërëjëf. Mbokk mi day laaj ba tey, waaw, daa mel ni laaj boobu xanaa jàlloon na léegi ne mooy ki doon laaj ci maanaam alali jirim nu ko lislaam, nu ci lislaam taxawoo, waaw, ak nu mu ci tëkkoo. Mel na ni boobu laaj tontu nga ci. Kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax ci waxtaan wu am solo bi nga ñu indil, muy matale yi nga xam ne islaam da ko matale, di diine joo xam ne bàyyiwul dara, bàyyiwul fenn, jéggiwul dara, lépp lu ci nekk islaam indi na ca loo xam ne buñ ko dégloo te tënku ca mën naa doon njëriñ ci xeet bi yépp. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan sunu borom mu fayal nu la ci barkeeb sëriñ bi. Sant nañ bu baax a baax. Lii moom lañ fi amoon ci ay laaj yu jëmoon ci thème bi. Ñuy ñaan Yàlla defal la tawfiix ak taysir. Waaye islam moom day diine joo xam ne dafa sumole. Islam nag buñ ko waxee baat bi mën naa doon jàmm, mën naa doon jàmm, ndax sëriñ bi daa wax ni fii ci àdduna gisu fi lu gën jàmm, ëllëg it gisu fa lu gën jàmm. Te lii suñ jataay bi yépp jàmm moo ko waral. Defoon nañ ci ay bayit, xam naa danañ ko, bu nu ko waxtu bi may danañ ko barkeeloo. Dama waxoon ni déglul ma wax la, yow miy bëgg jàmm akuk juboo, saawa bi na nga ko sàmm. Képp ku bëgg Yàlla may la jàmm, da ngay jubóog nit ñi, am ak ñoom jàmm. Ahmadu Mbow, tuubal te jóg yeddooti, soo tilimee xam nga ne war ngaa fóoti. Te jéem a daw lépp lu Yàlla aaye ci jëf ko mbaa nga wax ko mbooleem gaa yi. Tey balu say dëkkaale ak waa réew mi, di leen fexeel lu baax fi kul yow mi. Te lépp loolu suñ la ko fayee mu neex la, leble ko ngir àddina mi luy jeex la. Ndax loo fexe tey ëllëg ca ngay fanaan yi, su dee lu baax nga daal di wéy jinaan, bu dee safaan nga daal di wéy niiraan. Wa minhuma azana rahman. Te dellu jégglu sa borom ngir Yàlla, sunu borom dina la baal ngir yilla. Sa xel mi nay xalam di seet lu yell, wit li ko Yàlla tey jëf lu sell. Te soo bëggee jàmm ci say dëkkaale, waa ji defal ñépp ni say diggaale. Yemale leen ci lépp looy santaane, bul xàjj kenn kon nga def seytaane. Bégal sa waa kër gi, teral say bokk, te lii la Yàlla jox na ngeen koy bokk. Muñal njaboot gépp di leen labiré, dimbali leen ngir Yàlla mii ko biire. Del digle tey déglu te bañ di gaaral, tey bañ a léebu kenn mbaa ngay naaral. Nattable ak nettali bu mu la sànk, wattul ma kuy rambaaje mbaatem pànk. Wattul ma dégg naa, wattul ma neeñu, te ku la seen di làqu bul ko feeñu. Te soo doxee ba gis ku lay jëwaale, dee ko sagal tey dab ka lay dawaale. Yéeneente jëf yiw te boole xol yi, Amuk juboo boole xalaati xel yi. Bul wor te bul woru te bul werante, bul xàddi, bul xoddiku, bul weerante. Ma wax la yow miy bëgg a juboo, yow mi bëgg jàmm, ma wax la yow miy bëgg a juboo ak say bokk, juróoma ngi yoo xam ne bul cay bokk. Wax lus mëneeful ak di gàntu lus man, sañ nga ko ak dalaa yab ak su doon man. Te loo xamul maandu ca maa nga laaj ko, te gaaw ci def lu baax, lu bon nga waaj ko. Jàpp naa yoon wi ku caw incha allah da nga tënku ci yoonu islam te di nga am jàmm incha allah. Bu ko defee li des ci programme bi, sëñ bi xam naa programme bi war a dox incha allahu taala, ñëw jaaraatal nu ci rek suba ñi fi war a dalal li des ci semaine bi ak ci incha allahu taala.
Jërëjëf Oustaz Ahmad Mbaw ci laaj yi nga xam ne moo aju woon ci biir waxtaan wi. Thème bi yaakaar naa am na solo, am solo goo xam ne mbokk yi nga xam ne jaar nañ fi yépp yëkkati kàddu, li muy tekki rek mooy niñ ko waxee woon, matale gu lislaam matale. Ndax tomb boo jëloon ci yooyu rek da ngay gis ne lislaam diine ju matale la, joo xam ne bàyyiwut nit ki ci ñetti étape yi mu ko bindee, bi mu doonee bi muy doog a juddu, ba bi mu am kattan, ba bi mu demee ba màgget. Ñetti étape yooyu yépp lislaam da koy topp di ko bijjanti ngir mu dund ci àdduna dund gu mucc ayib, waaye bu ëllëgee ba teew fa kanamu boroomam it mu am jàmm, ni nga ko waxee. Kon suba niñ ko waxee woon, Sëriñ Abdul Fattah Gueye la ñuy dalal, mu bàyyi ko Touba, war a ànd ak ñun ci yokkuteg Touba gu tegu ci sàmmi ndonole te ànd ak dox doxu jamono. Moom suba ci alxamis ji incha allah moom la ñuy àndal. Bu ko defee bu ñu àggee ca ajjuma jak jàmm, danañ dalal professeur Serigne Ngouda Mboup, moom it Dakar lay bàyyi ko, war a ànd ak ñun ci thème bu am solo bii, te mooy bëgg sam réew te tënku ca atte ya lum ñu mën a jural ci nu gën a moom sunu bopp. Incha allah bu ñëwee dana ko jàngat ak ñun, génneel ñu ci ay xam-xam yu baree bari. Bu ñu àggee ca gaawu ba di 21 ci weer wi, danañu ànd ak ñaari mbokk yoo xam ne Cees la ñuy bàyyikoo, muy Serigne Baba Mbaye ak Serigne May Dieng. Ñoom danañ teew ci jataay bi ngir waxtaan ak ñun ci xam-xamu baraay ak ni mu amee solo ci way silmaxa yi. Loolu yaakaar naa tomb bu am solo la boo xam ne mat nay yaatal, ndax fii am na kuñ fi dalal semaine bee jàll, mu doon waxtaan ci tawati bët. Yaakaar naa ku dégg waxtaan woowa dégg nga li mu wax ci bët ni mu amee solo ci dunduk doomu aadama. Kon ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ci ñoom seeni bët muuru, képp koo xam ne da ngay jàngale xam-xam boobu, yaakaar naa war nañ laa gën a bàyyiwaat xel ci nga koy gën a jàngale, ndax àdduna moom képp ku fi man nekk rek ak natt bu Yàlla mën a teg ca kaw am nga àq joo xam ne dañ la ko war a àgge.
Yaa xayra dayfin
Kon tomb bu am solo la boo xam ne bu ñu war di yaatal la, moo tax kuréelu Al Wafa tànn ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil.